Ndeysaan, fas yaa ngi
Aca gars yi, fas yaa ngi noonu de.
Borom collier boobu ci la bokk.
Lamb Cheikh Abel Production Kër Ñeen. Ah, macha Allah, fas yi.
Cheikh Abel Gakou Production fii ci
Fas yi moom, macha Allah.
Waaw, ñetti fas, benn nag.
Kaay, kaay ci Lamine. kaay Kaay, ñaari fas yaa ngi noonu.
Ñaar yaa ngi nii. Beneen baa ngi nii.
Bii ci la bokk. Ma ne ko bii ci fas yi la bokk.
Mooy wane lépp. Beneen baa ngi nii.
Macha Allah.
Mooy wane lépp, waaw.
Cheikh Abel Production, li mu digg woon ak mbër yi def na ko ba mat sëkk.
Fas yaa ngi nii.
Fas yaa ngi Noonu.
Kenn du ne ay turu fas la.
Yëkkati lumière bi.
Waaw, fas yaa ngi nii. Fas yaa ngi nii, waaw.
Ñëwal nii tam.
Ngi nii.
Macha Allah.
Indépendance kay tànn. Indépendance bi la jël.
Indépendance nee na jëlagum na bi. Indépendance nee na jëlagum na benn bi.
Indépendance nee na jëlagum na benn bi.
Waaw, Mourtala bu Mbudaay Moo ngay tànn moom it.
Di tànn. Mburang bu Mbudaay séeréer. Mburang, ñëwal. Waa kaay si fas.
Ñett fas la ak benn nag.
Nag nga bëgg a jël.
Oh.
Waaw, Mburang bii la jël, waaw. Mburang bii la jël ak nag ba.
Acha, Indépendance ñaari fas la am. Booy bi daanu final Mourtala moom it dafa am jël benn fas ak benn nag. Ah, bii bokku ci. Ah, bii la. Aca aca, mbër sa ñoo ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar lu bëri.
Indépendance borom Ndiobène Tallene.
Waaw, gis nga.
Indépendance borom commune bu Ndiédieng.
Waaw, général, waaw, gis nga.
Bëgg nañ la bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo bëgg bu lu baax.
Aca, tey nga ñëwoon fii Kër Ñeen.
Waaw.
Lamb Cheikh Abel Production.
Waaw.
Mu tegaloo leen ndeysaan mise bu am solo. Ñetti fas ak benn nag. Yàlla def ngay compétir ba jël lamb ji. Lan nga yëg ak looy wax avant tout d'abord?
Waaw, di sant Yàlla rek. Di nuyu sama waa dëkk. Di jéggalu sama adversaire yi fi nekkoon. Mënuma ci kenn quoi. Yàlla moo waxoon ne maay jël làmb ji rek. Ma jël ko quoi. Mais mënuma ci kenn. Fa dëgg Yàlla. Lépp lu Yàlla bind sa jëb yi nii, ne da nga koy lekk, da nga ko lekk. Yaa ngi gis fan yii yëpp maa ngi woon ci àll bi di compétir. Chaque jour maa ngi dajeeg yow. Tey ji la Yàlla waxoon ne sama lekk la, kenn mënu ci dara. Lekk naa ko. Di ñaan Yàlla mu jig ma. Di nuyu waa Kër Socé, Kër Socé gii. Di nuyu Yaaya Beuz, borom campement bi, hôtel bi. Aw ma fayam, barki Seexul Xadim. Un mois dama ko nekk si moom. Mu téye ma, di ma defal lu ne, aw ma fayam. Billaa walaay talaay.
Naka nga gisee lamb ji?
La lamb ji nee na trop. Di nuyu promoteur bi.
Ak promoteur bi nga xam ne gis ngeen ko lamb ji donte demul noonu, mais gis nga woon li mu wax, li mu diggante woon mbëri def na ko. Tegal na leen mise bi ñett fas ak benn nag. Lan ngeen koy wax?
Waaw, di ko félicité, li muy def nii am na solo trop. Waaw, lamb ji wax ko dëgg Yàlla. Lamb ji wax ko dëgg Yàlla neex na trop. Wax ko dëgg Yàlla. Waaw, di nuyu Njaay mii. Njaay mii aw ma fayam, moo tax ma ñëw. Barki Seexul Xadim, damaa blessé. Ne woon tey du ma ñëw, ñu ne ma da ngay ñëw, yaa ngi gis.
Waaw, maa ngi lay gis nga électro ko koy.
Nga électro bi, sama faar bi. Ki dafa yàqu. Mais gis nga rek, Yàlla waroon a wax ne moom laa Di nuyu Ameth Ndiaye.
Noonu la demee.
Di wax ne fas yi nag mooy Fas yi moom baax na trop.
Lan nga wax ci fas yi nii? Fas yi baax
suñu waa dëkk, suñu waa dëkk. Képp ku amul fas ren.
Benn bu góor ak wajan.
Da ngay ñëw de fas bi moom amul fas pour bay. Jàppal ne da nga Non, man moom bu tool moom sax.
Ah, yow naroo bay yow.
Moom nanguwul tàng.
Yow nangoo tàng.
Képp ku amul fas moom pour bay moom. Fas yaa ngi nii.
Macha Allah, am nga benn fas bu góor ak wajan.
Fas yaa ngi nii, képp ku bëgg a bay, da nga bay.
Wala nga jox ko Fata bokk, Fata Kaolack.
Waaw, Fata borom Te nuyul ma ko.
Borom fuur ba. Dina ko dégg
Chaque jour mu ne ma yéen ñaar ay toog guddee bëccëg.
Macha Allah, am na solo.
Billaay walaay.
Acca waaw.
Di nuyu sama waa dëkk yi, waa Ndiobène Tallene. Billaay walaay, bàyyi ma kenn, wóor na Rasulullaay.
Am na solo.
Billaay.
Acca, jaajëf mbër.
Ok, Zena.
Félicitations.
Jaar nañ la tey nag, yow yaa finalu fii sa diggante ak Indépendance. Tey Yàlla def mu daan la, di la wax di courage. Tey lan ngay wax ci drapeau bi nga ñàkk ak trophée yi bi nga am?
Di wax alhamdulilah, sant sama yaay, di ko ñaanal mu gudd fan, di ñaanal sama papa bi jiitu, yal na ko Yàlla yërëm, Xaare ko aljana.
Amiin.
Di sant waa Mbudaay yëpp, wax dëgg gis naa seen taxawaay ak mafia bi ma àndal ni ñoom Maay ak ñoom Buuba Fallu sama rak, gis naa seen taxawaay wax dëgg.
Noo gisee mise bi nga xam ne Cheikh Abel Gakou Production teg na ko fii, mu nekk ñetti fas ak benn nag?
Wax dëgg alhamdulilah, mise bi moom wax dëgg baax na, baax na moom, teg bu baax la teg moom, ko Yàlla def ñu final ko. Wax dëgg amuñ luñ ko wax lu dul ñaanal ko rek.
Looy wax ci làmb bi ak supporters yi tamit tey, boo doon conseil, lan nga leen di conseil tey?
Ñu gën a jàpp rek, parce que ñuy bëre si àll bi ñuy tudd yëpp amul ku ñu dàqa bëre, waaye nag jàppale bi moo des. Bu ñu koritee ba tey sama ndig bi day métti, Te affaire la. Mun nañ si jàpp mu deñ. Man nekkaa si li ma nekkoon. Gars yi ñuy tudd ñoom ordeek bu ñu jàppale mun nañ egg fu raw fu ñu egg sax. Mais nag jàppale bi daa des. Wax dëgg am na ñuy jàpp. Te bu ma limee ñuy jàpp danaa juum. Amat Sarr sama doom ni jaay la, maa ngi koy nuyu au passage, ak Cheikh Dieng. Waa Mbudaay yëpp daal bàyyiwuma kenn. Waaye nag buñ jàppale woon booy ñu ma gën a aay sax ñu ngi fa. Bëgg naa nag ñu jàppale booy yëpp, du pour man kese mais pour booy yëpp ñu àgg si fi champion yi àgg.
Est-ce que mise bu toll nii mës nga koo final?
Déedéet, ren maa ngi door a final.
Yaa ngi door a final.
Dëgg yàlla métti na ren sama côté trop.
Waaw, mais yàlla def na ci xéewal, gis nga ko.
Waaw, Alhamdulilah.
Yaa ngi am wajan bu baax ak benn nag bu baax a baax.
Di nuyu sama grand Lampu. Dañoo juumoo nag. Mais nag maa ngi koy ñaanal daal yàlla delloosi ko. Ñu àndaat fu ñu nekkoon quoi.
Ndeysaan, Lamp Fall Mbudaay.
Waaw, bëgg naa ku ma jàppale daal ñu ànd si luñ nekkoon daal.
Ndeysaan, waaw, loolu message bu am solo la. Non, lancé ko message fii mu lay Dégg.
Waaw, nu ñuy def man ak moom. Neexuma daal. Wax dëgg gars yi dugg nañ suñ diggante.
Ndeysaan.
Yàq suñ diggante lépp. Te Lamp lu mu doon def man la doon wax ne nan lay def. Te instant bi réeroo nañ trop.
Lamp Fall Mbudaay séeréer, boo xoolee booy bi nga xam ne li muy wax ci xolam la ko tubbee.
Bëgg naa ku ma jàppale.
Waaw, dégg nga.
Lii borom baax rek, borom xol bu rafet rek mooy
Lii nag borom xol bu rafet moo ko mun lii. Non, lii sax mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Bëgg naa ko.
Macha Allah, yàlla baax na, waaw. Aca.
Baax na, jërëjëf.
Noonu la Lampo déglul booy bi li mu wax nii ci xol bi la ko tubbee. Waaw, loo jàppoon bàyyi ko ndax lii li mu def nii vraiment, macha Allah.